La ilaha illallah. La
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود الكدري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi yëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi leen di nuyu fu ngeen mën a ne. Xam ngeen ne bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne mooy ci fan ak juróom-ñett yi nga xam ne ci lañ jëm. Bis boobu nag xam ngeen ne saa soo xamee ni ñu ngi koy jub di ko waajal, ñaari sëriñ bi dana am kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci mboolem taalibe yi yëpp, deme ko ci mboolem jullit yi yëpp, soññi, fàttali, sant. Ñetti yëf yooyu mooy li nga xam ne saa su ne moom lay jëmale ci bokk taalibe yi. Kon noo ngi ñaan bokk yëpp ñu déglu, taataan, te xam ne lépp lu bàyyikoo ci moom rek jëm si ci nun, loolu mi ngi mel ni taw bii di door a noppi ci nun, noonu la demee, njëriñ la noonu la demee ci ñëpp. Kon noo ngi koy déglu.
Moo gën a bu nuyoo mbooloo mi yëpp,
Moom mi ngi gën a nuyu mbooloo mi ñëpp.
ñu ngi teewlu
Ñi ngi fas yéene teewlu
ñi ko sëñ Moussa Diatara waxe
ni ko Moustapha Diatara waxe,
fan yi jublu
fan yi ñu jublu
ba ci 18 fan yi.
ba ci 18 fan.
Fas yéene teewlu bu baax,
Nañ fas yéene teewlu bu baax,
fas yéene jëfe ndigal
fas yéene jëfe ndigal
ni mu ko diglee woon.
ni mu ko diglee woon.
Ñu ngi digal mbooloo mi ñëpp, sant la ko Yàlla,
Mi ngi digal mbooloo mépp ñëpp santale ko Yàlla.
sant la ko Yàlla gi jàngu Alxuraan moo ci jiitu.
Santale ko Yàlla gi nag jàng alxuraan moo ci jiitu.
Kenn ku ne ci noonu
Kenn ku ne ci nun ku ko mën
ku ko mën na nga jàng ñetti kaamil, boo mënee jàng ñetti kaamil,
na nga jàng ñetti kaamil. Kenn ku ne na nga jàng ñetti kaamil.
boo ko mënee jàng ñetti kaamil,
Boo ko mënee jàng ñetti kaamil.
boo ko mënul benn ba ci loo mën
Boo ko mënut benn ba ci loo mën
nga jublu ca yees gën a yees ak jaayante ak sëriñ bi,
nga gën nga jublu ci gën a yeesal sa jaayanteeg sëriñ bi,
gën a fas yéene def ndigalam
gën a fas yéenaa def ndigalam ci santale ko boroomam.
ci sant la ko borom. Loolu mooy ci jiitu.
Loolu moo ci jiitu.
Ci fan yi yëpp nag itam
Fan yii yëpp nag itam nu gën cee góorgóorlu,
ñu gën cee góorgóorlu, def suñu yitte yëpp
def suñu itte yëpp
muy suñu borom,
muy suñu boroom.
suñu yitte, suñu yëngutu yëpp itam
Suñu yënguti yëpp itam
ñu jëme ko rek ci jàng Alxuraan,
nu jëme ko rek ci jàng alquran,
jàng xasaayid,
jàng xasaayit
feeg bis ba.
feek bis ba.
Suñu yitte yëpp, góor ak jigéen, ku ko mën na nga def sa yitte yëpp, jàng nga ci jiital jàng Alxuraan, jàng xasaayid.
Suñu yitte yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ko man na nga def sa yitte yëpp, na nga ci jiital jàng alquran, jàng xasida.
Ñi nga xam ne dañuy kuréel
Ñi nga xam ne dañuy kuréel nañ ca nekk seen kem kattan.
nañ ca nekk seen kem kàttan, ñi dañuy durus nañ ca nekk seen kem
Ñiy durus nañ ca nekk seen kem kattan.
lépp.
Lépp
Ñu jubloo ko sant la sëriñ bi
lépp lépp lu ñu jubloo ko santale ko sëriñ bi
ak sant ko sant jëmmam jooje,
ak sant jëmmi sëriñ bi ci boppam, sant ko jëmmi mu jooju moom sëriñ bi.
sant ko jëmmam jooje. Loolu mooy li ci gën a am solo. Li ci dolli ko nag mooy
Loolu mooy li ci gën a am solo.
ñun ñëpp
Loolu li ci dolli ko nag ñun ñëpp
gën a jëfandikoo
Gën a jëfandikoo
Teggiini taalibe
teggiini taalibe ci suñ bopp
ci suñu bopp ak mboolem gan ñi fi ñëw.
ak mboolem gan ñi fi ñëw.
Nañu jëmee ñun ñëpp, nañu jëmee, nañu jëfandikoo teggini taalibe
Na ñun ñëpp nañ jëfandikoo teggiini taalibe
suñu digganteeg suñu bopp,
suñ digganteeg suñu bopp,
suñu digganteeg mboolem gan ñi fi ñëw.
suñ digganteeg mboolem gan ñi fi ñëw.
Loolu lu ci mënta ñàkk la,
Loolu lu ci munta ñàkk la,
ndax teggin mooy li gën lépp.
ndax teggin mooy li gën lépp.
Te loolu alhamdulilahi rabbil alamin
Loolu alhamdulillahi rabbil alamin,
ku ne xam na ko ci nitu sëriñ bi.
ku ne xam na ko ci nituk sëriñ bi moom teggin.
Kon nag nañ ko noonu ñëpp ñu ko jëfandikoo suñu diggante,
Kon nanu maase nun ñëpp di ko def jëfandikoo ci suñ diggante, di ko teeroo it gan ñi.
ko teeroo gan ñi. La ca dolli ko ca loolu nag, niñ ko doon waxee ci gannaaw rek, moom war muy dëkk bi,
La dolli ko ci loolu nag, nañ ko doon waxee ci gannaaw rek, ormay dëkk bi,
war muy dëkk bi na ko ñëpp
ormay dëkk bi na ko ñëpp bàyyi xel
bàyyi xel, te xam ne dara jiituwu ko.
te xam ne dara jiituwu ko.
Moo war muy dëkk bi, moo ormal sëriñ bi.
Ormay dëkk bi mooy ormal sëriñ bi.
Ku ormaalu dëkk bi, ormaaloo sëriñ.
Ku ormalu dëkk bi ormalu sëriñ bi.
Kon nag war muy dëkk bi nañ ko bàyyi xel bu baax
Kon nag ormay dëkk bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci waxtu mu mën a doon, rawatina fan yii.
ci waxtu bu mën a doon, rawatina fan yii. Sàmm war muy dëkk bi
Sàmm war may dëkk bi
dara jiituwu ci ndaw yi,
dara jiituwu ca ndaw ñi,
ñoom ñoo yaakaari ëllëg yi.
ndax ñoom ñooy yaakaari ëllëg yi.
Te it
Te it
lu ñu mën a yëngutu
lu ñu mën a yëngutu ci sëriñ bi moo ko gën ci ñoom.
yëngutu sëriñ bi moo gën ci ñoom. Kon ñoom ñoo war a def seen bopp sax,
Kon ñoom ñoo war a def seen bopp sax,
ñooy ñi nga war a ñoo war a sàmm dëkk bi.
ñoom ñoo war a, ndaw yi ñoo war a sàmm dëkk bi.
Lu fi sëriñ bi bëggut, lu ñu fi gis, war na caa def seen yitte te boole ko yar ak teggin.
Lu fi sëñ bi bëggut, luñ fi gis, war nañ caa def seen yitte te boole koog yar ak teggin. Ñoom ndaw ñi ñoo war a sàmm dëkk bi ci lépp.
Man damaa yem foofu sax ba àggale
Mën na maa yem foofu, Cheikh Bass eggale li ci des.
li ma ta wax lépp jox nañ ko ndigal, wax ko ndigal boo
Li ma ta wax lépp jox nañ ko ndigal mu wax ko.
loolu nan góorgóorlu cant gi rek,
Nañ góorgóorlu ci cant gi rek, góorgóorlu ci sàmm orma ji, loolu rek la.
góorgóorlu ci sàmm orma ji, loolu rek la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi, ci kàddu yu tedd yi nga xam ne yëkkati na ko léegi, muy kàddu yoo xam ne matale na sëkk te jot na sëkk. Kon liñ ci dolliwaat tuuti mooy fàttali rek bis bi ni ko sëriñ bi waxe léegi, altine 18 ci weeru safar moom lay doon incha allah, mooy bis bi nga xam ne ci la ñu war a amal màggal gi. Kon ak sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, ginnaaw bu mu ko yëgalee ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi di njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem ñi nga xam ne seen maam ya Sëriñ Tuubaa moo leen defaroon, bayu ci kenn ba wàcc ci taalib yi nga xam ne ñoo seenu njaboot, nga xam ne bis bii ñoo koy def ngir jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee it, mi ngi koy yëgal di fàttali ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal lislaam ji yëpp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali, fas ko yéene ànd ni mu ko daa ànd ak yéen. Di fàttali tuuti rek ne ci bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ndax mooy bis bi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa demutoon ci géej gi kon tey kenn du gore, kenn du moom sa bopp. Kon bis bii moo ñu tax a jot suñu bopp. Kon sëriñ bi ne mi ngi koy fàttali ñëpp, di xamle nit yàlla yëpp bis bi nga xam ne ci la leen suñ borom tegum nattu wala ca sabab sa taxaw mu teg leen ko, li ci ëpp ci la koy jeexal. Boo xoolee yonente yàlla Yuusuf Am na tom mi ngi tàmbaloon ci gént. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Waaye ba nattu bay jeexit mi ngi jeexe ci gént, ci firi gént. Suñu Borom doo ko xamal xam-xamu firi gént. Wa qaala maliku iitooni bihi falammaa jaahu rasul qaala irji' ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati llaatii qatta'na aydiyahunna. Ba ci mujj ga mu wax ne qaala ij'alnii alaa xazaa'inil ardi inni hafiizun aliim. Kon foofu la nattu bi jeexee. Boo xoolee yonent Yàlla Musaa bi mu gënee àdduna, wa awhaynaa ilaa ummi Musaa an ardi'iihi fa izaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wa laa taxaafi wa laa taxzanii innaa raadduuhu ilayka wa jaa'iluuhu minal mursaliin. Waaye ba nattu bi tàmm da ko wax ne ko sànni ko ci géej gi. Waaye bi nattu bi jeexit mooy bi nga xamee ne Firawna sonal na ko, fa atba'ahum Firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan hattaa izaa adrakahu al-gharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha illaa llazii aamana bihi banuu Israa'iil. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam nattu bi mi ngi tàmbale woon ca Makka, ca Kaaba ga, muy julli yéefar yi di ko fekk di ko fitnaal. Waaye bi muy jeexit ci fathu Makka, foofa la taxaw di wax ak ñëpp di ko dégg, kuffaaru Makka yëpp ñëw sukk jébbalu ci moom. Serigne Touba it Yàlla def bis bii ci la nattu bi tàmbale woon, mooy 18 ci weeru safar ca Mbàkke Baari, mu dem ngir liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ay at yu baree bari nag mu jóge fa ba dem Gànnaar, ba jëm ba dem ci yéen, ba ñëw Njaaréem, ba am fa lu mat 7 at ba 1918. Ndax nattu bi daa def saa su waxtu bi accès luñ ko masaan teg ci nattu rek, bu dellusiwaatee ñu teg ko mbooleem lu ñu toll ci nattu. Ba ci at mujj fa nag sëriñ bi di ko fuglu ak di ko waajal, suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des. Ba àdduna di tukki itam nan nattu yi daa demee rek pay gi ne lay demee. Saa su agsiwaatee luñ la masaan jox ci xéewal rek dañ la joxaat lu ko ëpp. Kon bis boobee nag ci la Sëriñ Tuubaa digle ci 1918, ci la xëy xam ne suñ borom xamal ko ne nattu bi jeex na, bu agsiwaatee na ko ci ñëpp sant la Yàlla, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Kon loolu mooy bis bii nga xam ne ci lañ tàbbi ba Yàlla def mu agsi fii tey. Mooy bis boo xam ne nag lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soññu bokki taalibe bi yëpp ñu gën koo fonk te xam ne boo xoolee ci mbindi sëriñ bi fu bari sëriñ bi wax na ko fa. Fustu la daa galwa wa inda ba afali ma bihi uniru kulla ma afali. Ci la suñu borom leerale mboolem planète yëpp ci àdduna. Waxaat na it ne alaana lil quluba wal abdaana man qaada lii fii baladil buldaana. Kon wane na ne màggal gi àdduna sépp danañ ko ci wusi. Kon loola rek mooy li agsi nii. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soñ ñëpp ngir xam ne màggal gi moom borom defaral na ko boppam ba noppi. Aajo ju faju lu tàbbi ci biir ñaan ko nangu la. Na mu ko bëggee saa su agsee, ndax waxoon na ne àjjana amuti bis, waaye buñ demee ba ëllëg képp koo xam ne daa nga sonn ci sama bis bii, bu agsiwaatee da ngay xéwal guddal ko ci yow. Kon nag loolu lu ci waay def rek sabab mu koy defal. Kon nag ñu ngi ñaanalaat bu baax sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te yitteem jëpp weesu liggéey Sëriñ Tuubaa. Loo ko mën a ñaan loolu ngërëmu Sëriñ Tuubaa doo dégg mu ne la amiin, ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek ko ñor. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ngërëmu Sëriñ Tuubaa loolu yi nga xam ne kenn nattablu ne am na ko, Yàlla na yàgg lool ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax lu mu fi gën a yàgg rek mu nekk sagu yoonu murit, lu mu fi gën a yàgg mu nekk sagu lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.